Keroog ba ñuy dem Mbuur rek lanu gestu, ma ne ko: "Ana diw?" Mu ne ma: "Gisuma ko." Ma ne ko: "Ana diw?" Mu ne ma: "Gisuma ko." Ma ne ko: "Ana diw?" Mu ne ma: "Gisuma ko." Ma ne ko: "Ana diw?" Mu ne ma: "Gisuma ko." Ma ne ko: "Est-ce que xam nga lan nanu wax?" Mu ne ma: "Waaw, nee nañ dóor may dóor ma daanu." Ma ne ko: "Ah, bisub tey bii soo génneewul ndam tey, man ci stade bi laay des, du ma dellu, ndax man ndekk ñëw. Waaye nag damaa gis jaxran sa ndam, bul xeex. Su arbitre bëggee siffler nag, dinaa daw bëtt barrière ñëw ne la duma ko xeexal ak moom njoon, fekk da nga koy nag xeexoo ak moom. Kii Coly Faye da koo caxabal mu toog. Kon yow kii soo ko jàppee du ma la wax nooy bëree." Laata may eggaat ci cumukaay li bi ma geesoo, gis naa bàyyi ma joon ñe coppe tànk bi kepp ko, dawale loxo bi ca ginnaaw sentiiru ko. Kooku sax bàyyam da ko daan bëri, téeñu ko bi mu ko bëddee. Kooku mënatuma téye sama bopp. Mooy li Modou Mbaye di tiitaroo nii di ko teg. Waaw, te bës bi Modou Mbaye sunu borom moom moo ma ko jox. Te dafa ndànk de, maa ngi ñëw de. Li gën a neex mooy ma tase ak yow ci làmb, dinaa la interroger, te du keroogee nag bul daw public bi. Dama lay laaj ci làmb, dama lay laaj ci làmb, dama lay laaj ci làmb, ndax yaa ngi dëkk diggante Ndaat Fall ak Njataar ak Colom Fall ak Sagata. Te nu ne géwél ya ca Ndaat ak giir ña ca Ndaat ñëpp ko ci way ne maa lobe Sàmba kulima ca sengi Ndaat. Kon yow li ma la war a laaj bari na lool lool lool. Modou Mbaye, maa ngi ñëw, xaar ma ci biir làmb ji, dinaa la tàllal micro, dinaa la laaj lu bari ci làmb. Soo bëggee sax nu commencé ko ca robinet lawbe, soo bëggee nu commencé ko ca usine ñaari tali, fa nga xam ne góor gi Alcantara Fall mi nga xam ne moo jur Odel Fall mi nga xam ne moom moo jur Mansour Diop numéro 1, foofu la dëkkee. Soo passé kër ba Mbara benn koñ bi. Soo bëggee nu commencé ko ca koñu sëñ Mbàkki yu fay, soo bëggee nu commencé ko ca koñu ñoom mam bi kami Sissoko, wala zone 2 fa Amady Thiam dëkk, loolu sa papa koy xam. Mais nu waxtaan rek ci làmb, wala nga dem ba Faas nga laaj ma Nafi. Nafi moog buur géwél ñoom ñoo nekkoon foofu ci sa rajo papa boobu, nga laaj ko ne ko kii ci làmb, wala nga gis Faas ci boppam, wala Ibra Mbay nga ne ko kii. Ba arène sénégalaise di toj, maa ngi toog, tribune yëpp nekk bant. Ku ñuy wax góor gi Mbay Sàmb moo ko moomoon, moom ba moom kër Albert. Albert moo nekkoon foofu ci booru cinéma Star. Moom mooma mooma moom ba moom Zanzibar, nga xam ne da nga daan dugg biir Zanzibar daal di bëtt dugg ci làmb ji. Yow dinaa waxtaan ak yow lu bari ci làmb. Góorgóorlu bu baax, dama laa bëgg, dama laa bëgg won àddina ne yow connaisseur nga yow. Waaw, yow connaisseur nga, yow da ngaa xam làmb. Wan àdduna ne tu es un professionnel. Yàlla na Yàlla guddal sa fan yow Modou Mbaye ci barke Sëñ Touba. Dama laa bëgg. Saa yoo ko defee, gis nga keroog da ngaa génnee image bi ba mu pare rek, am ku ma yónnee montre bi depuis Gabon, mu yónnee ma ko. Montre bi la ma yónnee, lépp en or. Ne ma damaa xool image bi rek daal di xam ne yaa gore. Nga yuuxu ci kaw bàyyi ma njoon daal ni ñëpp dag maa bàyyi ak moom. Dégg naa président Ablaye Wade daal di xool ba ci ak daal ni kii lan lay def, ndax boobu c'était à l'époque du président Ablaye Wade. Daal di xool daal ni waaw, lu muy def nii? Ñu ne ko déggoo li mu wax, yuuxu na ne ko ñëpp doon maa bàyyi ak yow. Ne moo tax muy def nii? Ne waaw. Mu ne xol bi dafa sori, ku mel nii laa bëggoon ci sama wet. Loolu la président Ablaye Wade wax. Mu ne ku mel nii laa bëggoon. Waaw, maanaam koo xam ne fu mu dee fu nekk rek jàpp tëë ba moo ko fa teg. Waaw, loolu la wax.